Xam naa fi may daaneel rek mooy comme réew yooyu nañu yeewu te bàyyi xel comme Sénégal. Léegi xoolal li xewoon Sénégal. Mali dañoo jug xeex bañ ba loolu jóge fa. Depuis bi fi militaire yi dikkee ba léegi, wax dëgg Yàlla, ñi ngi dox di fexe ba li amoon kii daal jóge fi, fexe ba jihadis yu bari ñu tàmbali leen a neutraliser, di leen jàpp, di tàmbali réew mi tàmbali am ak dal. Loolu Occident yi du leen gënal, dañuy jéem a def tout pour di jàmb, di jàmb, di dolli ci xar mi karaw ngir bëgg rek ñu ne ci fitna. Ndax ñoom gis nañ ñoom loolu ci lañ jàpp ne ñoom ci la ñu amee ndam, ci lañ jàpp ne ci la ñu mën a continuer ñun diñu kii. Waaye jihadis mën naa ne ñoom ñoo ko créé, mais amut affaire rébellion. Ñoom seen biir bi fi affaire rébellion amee, muy Amérique, muy foofu ci Europe, dañoo àndandoo ñoom ñëpp rey def. Bu dee fu mel ne Amérique bi fi rébellion amee, dañoo rey ñëpp tout, mujjul fenn, rébellion ba jeex fa. Mais comme Afrique ñun dañ ñoo bëgg a teggi daal ay comme ay mbotoon yi, ay xar, ay xar, ay xar. Ñun ñoo war a am fulla nag jóge ci loolu. Burkina, Niger, Tchad, fii mu ne ñoom ñi ngi tàmbalee bañ. Biñ gisee ne Tchad, Mohamed Déby moom tàmbali na am benn engagement, am na nu mu bëgg a taxawee. Fii mu ne dañ ko bëggoon a coup d'état pour yàq, pour kii ko, pour xañ ko nguuram. Moo xam loolu moom teel a engagé wu. Fii mu ne loolu tax mu bëgg a daw si tafu si nii. Gis nga biñ jëlee soldats yi jëlee woon Mali, ñu dem Burkina, ñu dem fële nu mu tuddati Niger. Kooku fa newoon nga xam ne kii nga xam ne moo fa nekkoon moom marionnette tubaab yi la woon. Moo tax général Tiani maa ngi koy jaajëfal ci jëlegum coup d'état bu mu ko def. Ñu bëri naan ay daa xam ne dañ koy wàcce, moo tax loolu lépp dafa xam ne kii nii Niger ñoru ko, moo tax mu coup d'état ko jël nguur gi, tëbal fa mboolem arme français, ñu dem Tchad. Fii mu ne nii comme que Tchad ñi ngi tàmbali jox loxo coalition Niger, Burkina, Mali, léegi tey ñu tëbal leen fa, ñoom ñu jóge fa. Ndax buñ jógee ci sous-région bii rek, léegi tey fii amuk dal, léegi tey mu amuk dal. Ndaxte buñ demee mënatuñoo jaar ci benn réew di fa jëf ay kii. Gis nga Niger niñ tàmbali woon a def, dugal fa benn arme bu garaaw, def seeni point yi na war a exploser yenn kii. Far Yàlla mi dara taw, renseignement généraux yi génne leen ba nga xam ne loolu lépp tey kii na. Bu dee comme Sénégal, li réew yi dajoon coup d'état am fa, Sénégal dañ doon ko te dëgg la coup d'état am fa, mais tey gis nga Yàlla suñu borom dimbale nañ ñu ñun mbooleem lu ñu doon xeex rek, Yàlla suñu borom def na suñ objectif yëpp ñu atteindre ko. Ba tax na tey jii nii muy boo xoolee comme tey jii lu mel ne Sénégal, nga gis Pastef li ñu daj dissoudre seen parti, def leen nii lu ne ñu daj ko ba Yàlla dogal tey ñoom ñu ngi nii ci nguur gi. Moo tax tey jii nii ñaata boo xoolee Pastef am na, Pastef am na, Pamtef am na. Pamtef yaakaar naa mooy Mauritanie, Pastef mooy fee nga xam ne mooy nu mu tuddati, mooy Cameroun. Maa ngi démb rek maa ngi seetaan waa ji di xool information yi, li ko topp ci mbooloo kenn xamul nu mu toll, macha Allah, muy ful bi ko topp. Fii mu ne loolu moo tiital français yi fan yi maa ngi gis ñuy jéem a jàpp seen waajooju noonu nga xam ne kooku noonu, kooku Cameroun ñoru ko, bu doon defar Cameroun defar na ko bu yàgg. Kooku Cameroun ñoru ko, bu doon defar Cameroun defar na ko bu yàgg. Nekk ci nguur daanaka 40 ans, loolu c'est trop, dafa ëpp. Te defuloo dara réew ma, defuloo dara réew mi, loolu tardel am réew la. Je pense que gis nañ booy bi yëkkatiku, ñu gis ne ah kii kat li mu fi indi mooy Pastef, kon kii nii nar comme tey jii boo xefee dana jël réew mi ci kii, ñu tàmbali di ko jéem a yóbbu, di ko may ay promotion. Gis nga keroog ñu ngi ko introsé di ko laaj liñ koy wax sax mënu koo dégg, ba Macron moom mujj naan ko nangam ak nangam bi la lay laaj. Sëñ bi loolu xaslu addu xaslu Afrique la. Looloo tax tubaab bi ñu respecté africain yi, ndax ñi fi nekk dañoo bëgg nguur, buñ xasee ba toog duñ xam a wàcc, pexe buñ man ngir faagaagal ñi leen fi ñi jàpp ne ñoo leen fi jógee dañ koy def. Mel ne comme ki jiite woon Sénégal, mel ne Macky Sall, nguur rek leen ñor, nguur rek moo leen ñor, seen askan ñoru leen. Bu seen askan di xiif seen yoon newu ci, bu ñuy dee seen yoon newu ci, buñ mënee rey askan wi ngir toog sax dañ koy def. Loolu baaxut cim réew, te Afrique war na dépasser fii, Afrique war na dépasser fii. Moo tax gis ngeen fu mel ne South Africa daanaka raw na ci Afrique, te dañoo gëm seen bopp rek. Kon dafa am loo xam ne gëm-gëm la.
Faaw nu gëm suñu bopp, xam li ñu bëgg, xam fi ñu bëgg a yegg, xam li ñu bëgg ci Afrique mooy lan. Mais tubaab yi nii ku leen topp doo dem fenn. Yow defe nga ne yéen xoolal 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 ku ne dalay jox indépendance, 11 ponk yim tënk ci yow yëpp, lépp lu lay rey la. Yow maanaam mi ngi mel ne mooy am te bu ko sa loxo laal, am te bu ko sa loxo laal. Loolu sëñ bi, lool du continuer, loolu day jeex. Dafa jot africains yi xam ñoom ñooy ñan. Mais lii nii lii xoolal xoolal li am Gabon, xoolal li am Gabon, coup d'état baara yëgoo, ki gagné, ki nga xam ne dem nañ élection mu gagné, luñ ko jox mu gouverner, moom la Gabonais yi tànn. Xam nañ ne Gbagbo mi fi ne kii, xaw ma nuñ koy waxati sax, man maa ngi fàtte tur wa sax, ma naan Gbagbo kii nu mu tuddati, Ali Bongo, xam nañ ne moom ñàkk na, gagné nañ ko, ñu def coup d'état baara yëgoo. Kii fa nekk nii, ki gagné réew mi, dañ koo bañ koo jox réew mi, ndax jàpp nañ ne ñoom menace la ci ñoom français yi, jàppe nañ ne menace la ci ñoom français yi, jàppe nañ ne menace la ci ñoom français yi. Ku mel ne président sortant bi fi nekkoon muy Macky Sall dalal na ko fii Sénégal, te yeneen yéenee nga ne yow ñeenee dañoo def coup d'état nangam sangam. Kon ngeen xam ne ñoom li ñuy wax mooy français yi lañ fi neel, mais newuluñ fi seen peuple. Te loolu warta mën a am, warta mën a continuer. Ab ànd àndum nawle moo am solo, àndum nawle. Mais am na ci yoo xam ne doxut, te gis nga ko moom ñoom la fa nekkal, moo tax waxuñu ko dara, dañ ne ceel bàyyi ko muy doxal. Voilà, li taxut Afrique dox. Kon nañu gëm sunu bopp. Ñi nga xam ne nag dañoo gis lu baax di ko roy dafa am solo. Cameroun li ngeen di roy lu baax la. Ki fi nekk dafay war a jóg toog di nguuru rek jëm fu kenn xamul, dem ba màgget yow ba dootoo déggatoo, tëx gumbalu, daanaka ci lafañ sax nga gën a jege. Maa ngi jégalu sax ci kàddu gi, daanaka yow AVC nga gën a jege, nga nekk di sonal nit ñi fii di kii. Du jox réew mi ndaw ñi ñu liggéey ko, du jox réew mi ndaw mi ñu liggéey ko. Non, c'est honteux. Dafa am loo xam ne jékkul, jaaduwul. Moo tax mboolem réew yi ma gis ñu tàmbali di roy Sénégal ci Pastef, moo xam Mauritanie gii nii, moo xam Cameroun, moo xam nuñ koy xati Togo, noonu la rek, foofu la. Tappale yi moom daa war a jóg ci Afrique. Ngeen teg fi ñoo xam ne liggéey Afrique moo leen ñor rek, Afrique avancé jëm ca kanam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.